Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Boroom tabaraka wa taala bëgg na jikko yi nga xam ne jikko yu tedd la, jikko yi nga xam ne yu rafet la, waaye bañ na jikko yu suufe yi ak jikko yu ñaaw yi. Li ñuy tudde lewet wala ñu di ko tudde sago ak teey bokk na ci jikko yi gën a màgg, yi gën a rafet, yi gën a tedd. Alxilmu, muy lewet wala sago, mooy nit ki mën a téye boppam su meree ba du ko feeñal ci waxam, du ko feeñal ci jëfam. Mën a téye boppam ba du yàkkamtee fayonte ak a defante. Mën a téye boppam ba du yàkkamti fayu, fekk na am na kàttan ci fayu lu ñu ko def wala lu ñu ko wax. Melokaan boobu suñu Borom tabaraka wa taala bokk na ci melokaan yi mu melal boppam, tudde ko sax boppam, tudde boppam xaliim, muy koo xam ne ku mën a muñale la, ku yaatu la, ku mën a jéggale la. Tur woowu mu lënkale ko akum njéggalam. Kon jéggale gi suñu Borom di jéggale dafa ànd ak turam bi nga xam ne dafa nekk xaliim, muy muñal gi muy muñal ak baal gi muy baal ñi nga xam ne ñi ngi tooñ. Borom bi ne inna Allaha xafurun xalim. Lënkale ne turam woowu di xalim ak xam-xamam, ndax koo xam ne loo def xam na ko, dara ump ko ci li ngay def. Bu dee lu ñaaw, bu la ca fayewul lu ñaaw, li muy tekki mooy dafa nekk xalim, dafa nekk kuy jéggale, dafa nekk kuy muñale. Lënkale na ko ak doylu gim doylu walis ay jaamam, ndax bu dul woon turam woowu kenn du ko mën a defal dara, ndax soxlaalu la dara. Kon doo def dara lum nangu, ndax soxlaalul kenn dara. Waaye nangu gi muy nangu say jëf, di la ko fulal, di la ko fay, loolu nekk gi mu nekk xaliim moo tax muy defal jaam ñi. Moo tax mu ne wallaahu ganiyun, waaye xaliim. Lëkkoole na ko ak turam bi nga xam ne mooy shakoor, mooy koo xam ne moom fu mu toll dafa yeyoo ñu koy sant. Wallahu shakurun xaliim. Kon su jaam bi defee loo xam ne suñu Borom sant na ko ca, mbaaxam googu ak yaatoom googu ak mën a muñalaate googu moo tax mu koy sant, waaye kenn defalu ko lu tax nga yeyoo ak cant, waaye moom moo la sant ci mbaaxam rek. Xilmu suñu Borom tabaraka wa taala, muy ak yaatoom ak mën a muñalaateem, loolu nag melokaan la woo xam ne day yelloo ak màggam nga ak jëmmam ja, waaye du nuroo nag ak melokaan bi ci doomu aadamay am. Lewet gi doomu aadamay am ak sago si doomu aadamay am sore na lool ak melaw suñu Borom, ndax suñu Borom moom kenn nuruwu ko ci dara, laysa kamislihi shay. Ci melokaanam yu baax yi am na ci yu muy jël may ci jaam ñi, waaye nag lam leen cay may tuuti lay doon, lu soree la ak la nga xam ne moo nekk fa moom. Mu yërmandeem ji may na ci bindee fi lu ñuy mën a yërëmante ci seen biir, njéggaleen gi may na leen ci lu ñuy mën a jéggalante ci seen biir, lewetam gi ak mën a muñalante gi moom itam may na leen ci, waaye lenn lu ci nekk nag lu soree la ak la nekk fa moom, ndax moom kenn nuru ko ci dara. Bokk na ci jeexiit yi mën a muñaleen googu moom suñu Borom tabaraka wa taala, sotti gi muy sotti ay xéewal yu feeñ ak yu nëbbu ci jaamam yi, te ràññet la wu ca ña koy moy ak ña koy topp ak ñay wuuteeg ay ndigalam, ñépp lay sottil xéewal. Bokk na ci yaatoom googu ak mën a muñaleem googu Du gaawee mbugal ci jaam ñi nga xam ne ñi ngi def lu tax ñu yeyoo mbugal. Ndax bu doon gaawee mbugal, lu waay def la nga ca yeyoo ci mbugal mu dal la koy teg fa saasa, kon kenn du des ci kaw suuf. Walaw yu aaxisu llahu naasa bi zulmihim, Yàlla bu doon jàppe nit ñi tooñ yi ñuy tooñ, maa taraka alayha min daabba, nee na kon du bàyyi ci kaw suuf kenn. Walakin yu axiruhum ila ajalin musamma, waaye nag da leen koy muñal, yeexe leen ba ca dig ba nga xam ne bu ñu tudd la, bu ñu jàpp la, muy bu ñu teewee ci kanamu suñu Borom tabaraka wa taala. Bokk na ci yaatoom googu ak muñalaateem googu, woo gi nga xam ne sax mi ngi koy woo ñi koy weddi ak ñi koy moy, di leen woo ci tuub, di leen ko xemmemloo, di leen woo ci boppam ñu delsiwaat ci moom bala leen a rëcc. Ak nag seen kéefar fu mu mën a yegg, ak seen mbewte ak seen ndëngte fu mu mën a yegg, Yàlla tu tax mu baleen, mi ngi leen di woo. Xul yaa ibaadi, wool ma sama jaam yi, ne leen sama jaam yi nga xam ne asrafu ala anfusihim, ëppal nañ ci tooñ seen bopp, ëppal nañ ci ñaawal jëme ci seen bopp. Ndax Yàlla moom kenn mën koo tooñ, kenn mënta ñaawal jëme ci moom, waaye lu waay def sa bopp nga ko def. Na nga leen wax ne bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bu leen dem ba jàpp ne man daal Yàlla mënatumaa yërëm. Déedéet, loolu kenn du ko wax. Nit ki fu mu mën a yegg rek, Yàlla mën na ko yërëm, mën na ko jéggal, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp li feek nit kaa ngi koy tuub ci waxtu woo xam ne tuub Yàlla na ci moom, wéyul ci moom. Bokk na ci yaatoom googu ak mën a jéggaleem googu moom suñu Borom tabaraka wa taala ak lewetam, teg gi muy teg jaam ñi léeg-léeg ay nattu yoo xam ne lam ci jublu mooy ñu mën caa waaru, mën caa fàttaliku, ngir ñu mën a tuub, mën a delsiwaat ci suñu Borom tabaraka wa taala. Léeg-léeg yëg lu metti ci li ngay def dana tax nga génn ci. Loolu moo tax suñu Borom def doomu aadama bu defee lu koy gaañ yëg aw mettit, ndax mu mën a sori loola. Boo jéggi woon xoli sawara, da ngay yëg lakk gi mu lay lakk, su ko defee nga gaaw teggi sa tànk. Te mënoon naa def nga teg ci sa tànk ci doo ko yëg, da ngay jékki-jékki xool rek sa tànk ñor xom, mënoon naa nekk. Waaye loolu système de défense la, muy métit googu ngay yëg métit day tax nga daal di wattandiku fa métit wa jóge. Moo tax nattu yi muy tegee itam, bu ñu amee xel, day war a tax ñu xam fi nattu yi jóge, xam ne ci sunuy bàkkaar la jóge, su ko defee ñu wattandiku bàkkaar yooyu. Moom la ne zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yusiqahum baada allasi amilu. Suñu Borom da leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ci lu ñaaw, ndax lan? La allahum yarji'un, ndax ñu mën a dellu si jóge ca ñaawteef yooyee balaa gën a bari. Lewet googu ak sago soosu bokk na ci melokaani jaami suñu Borom tabaraka wa taala yi mu tànn, ñuy ay yonent ak ay nit ñu baax. Suñu Boroom mi ngi melal Ibrahim alayhi salaam ci melokaanu sago soosu ak lewet googu, mu ne inna Ibrahima la awwaaxun xalim. Ibrahima kuy tuub di delsi ci boroomam la fu mu toll ak di ko ragal, waaye ku lewet la, ku am sago la, ku mën a muñale la. Waxaat ne inna Ibrahima la xalimun awwaahun munib. Ibrahima day ku am sago la, ku teey la, ku mën a muñale la, kuy delsi ci boroomam la fu mu toll. Suaybu alayhi salaam loolu la siiwe woon ci aw nitam, sago soosu ak teey googu. Moo tax ba nitam ñemeelee ne dañ koy yedd, ba mu leen wooyee ci tawxiid, ñu ne ko: waaw Suaybu, sa diine jii moo tax nga nuy tere nu jaamu li sun bàyyi daan jaamu, wala sun alal yi ñu def ci lu nu soob? Te mu ne yow day xalim nga, ku am xel nga, ku teey nga, ku am sago nga, rachid nga itam, ku mën a jëfandikoo sam xel nga. Kon nag waroonu woon a tere nu def ci sunu alal lu nu soob wala nu jaamu li sunu bàyyi doon jaamu. Ñoom loolu daa mel dañ ko ci yedd, te fekke na loolu aw tagg la ci moom. Innaka la antal xalimu rachid. Kon ña ngi koy tagg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy yamukaay ci wàllu am sago, wàllu teey, wàllu mën a muñalaate, mën a jéggal. Bokk na ci taxawaay yu tedd yi tegtalee yaatug sagoom, yaatug mën a jéggaleem, mën a muñalaateem.
Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a leb ak gëléem ci benn waay. Waaja ñëw di ko fayu si gëléem ga, daal di ñagasal wax ja lool nag, ba ne ko sax yéen seen famille bi famille bu dul fay bor ngeen. Saxaaba yi daal di bëgg a jóg ngir wax ju ñagas jooju mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne bàyyi leen ko, ku ñu ameel àq faw mu am lu mu wax, gannaaw maa ko ameel àq faw mu am lu mu wax. Daal na jox leen ko gëléem gu tolloog gim ma lebaloon. Ñu seet ci gëléem yi fi nekk yépp, moom ñoo ëpp gëléem gi mu ko lebaloon. Ñu ne ko gëléem yi fi nekk day moo ëpp, moo gën fuuf gim la lebaloon. Mu ne jox leen ko ci yooyu rek, ndax ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo gën a rafet nu muy faye bor. Bokk na ci itam xadiisu Anas ibnu Malik, nee na àndoon na ma ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nuy dox. Yonente baa ngi sol mbubb moo xam ne mbubb mu xaw a ñagas la, mbubb mu tal la. Nee na baatu mbubb bi dafa ñagas lool. Nee na benn arab yi ku jóge ca kaw ga daal di koy dab, daal di téye ci mbubb mi, daal di koy xëcc xëcc bu méttee métti, ba nee na gis naa mbubb mi ni mu marqué ci loosu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko jox ma ci alali Yàlla ji nga yor. Loolu la ko wax, jox ma ci alali Yàlla ji nga yor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam geestu daal di ree ne jox leen ko. Aïsa radiyallahu anha nettali na, nee na am na bis yahood yi, mbooloom ay yahood ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ masaa ñëw nag, ñoom niñ koy nuyoo dañ koy wax assalaamu aleykum. Boo ko seetluwul bu baax da ngay defee ne assalaamu aleykum lañ wax, te fekk na assaamu mooy dee. Dañ naan yonente bi yàlla na nga dee, ñoom loolu la ñu nuyoo yonente bi, assaamu aleyk. Fekk Aïcha moom dégg na ko, yonente bi dégg na ko, xam na li ñu wax. Aïcha daal leen di tontu leen aleykumu saam wal laana, yéen it yàlla na ngeen deete alko. Loolu la leen Aïcha wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Aïcha teeyal, Yàlla ku bëgg ku teey la, mbir yépp da cee bëgg ak teey ak def ndànk. Nee ma ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam xanaa déggoo li ñu wax? Nee ma ne delloo naa leen ko, nee naa leen wa aleykum ak yéen, te man sama ñaan Yàlla da koy nangu, te ñoom liñ ma ñaanal dee giñ ma ñaanal Yàlla du ko nangu. Kon li ma leen delloo bañ ko waxee rek yonente bi dana leen wa aleykum ak yéen. Moo tax ñooñu buñ la nuyoo dañuy wax da nga leen di wax wa aleykum rek, bul egg ci salaam gi. Buñ la assalaamu aleykum, xamoo salaam lañ wax, xamoo saam lañ wax. Saam dee lay firi, salaam mooy firi jàmm. Mën nañ ko ci bërxal nag ne saamu aleykum, nga defee ne assalaamu aleykum lañ wax. Yonent bi ne leen wa aleykum ak yéen, ne ko man delloo naa leen liñ ma ñaanal te du lu baax, te man sama ñaan Yàlla da koy nangu, ñoom nag seenu ñaan Yàlla du ko nangu ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nii la doon jëflanteeg ay noonam, ci ak lewet, ci ak yaatu dënn, ci ak muñ a muñalante. Bokkaalekat yeeg yahood yeeg naafiq yeeg ñépp noonu la doon jëflanteeg ñoom. Naka moo kon nag na muy jëflanteeg ñi nga xam ne moom ay jullit lañu yu wér yu ne ci biir lislaam. Moo tax suñu borom tagg ko ne ko daal wa innaka la ala xuluqin azim, yow daal jikko fa mu gën a màgge, fa mu gën a tedde, yow daal jikko jumeel noonu nga yor. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na benn saxaaba bu ñuy wax Azaj Abdul Qays ne ko yow day yaa ngeeg ñaari melokaan yoo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala sopp na ko lool, bëgg na ko lool. Ne ko mooy am sago ak teey. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ak njàmbaar nekkul ci mën a daaneele, koo bëreel daan ko, nee na loolu du doole, waaye doole dëgg nee na mooy kuy mën a téye boppam su meree, koo xam ne su meree moom boppam, xam nu muy waxee, xam nu muy defee. Moom la wolof yi naan mer muus, mer ba noppi muus. Ñi gën a bari suñu meree dutuñu muus, dutuñu xam lu ñuy wax, dutuñu xam lu ñuy def. Mbokki jullit yi, bari na lool xew-xew yuy xew diggante nit ñi yoo xam ne léeg-léeg sax mu egg ba ci bakkan des ca, wala ab laago jóge ca, wala kaso am caw yoon, wala ak bokk dagg ca, wala ak xaritoo yàqu ca, wala ak dëkkandoo ñaaw ca, ay mujj yu ñaaw a ñaaw jóge ca, tel dara warul ko lu mooy ak yàkkamti ci topp mer ak yàkkamtee fayu. Topp mer ak yàkkamtee fayu mooy sabab yu mel noonu. Ñàkk a teey, ñàkk a naaslu ba xam mbir mi xew ak lu mu rëy rëy noo ci war a def. Moo tax bari na lool lu ci ak réccu di jóge, Waaye fekk na nag liñ naan réccu day fekk jëf wees. Nit dana ca jëfe wala mu waxe ca noo xam ne ëllëg da koy réccu, ñeneen a cay mujj a dugg di defare ak a jubale, te fekk na loola bu ñu ànd amoon sago rek mën nañoo bañ a egg ci loolu. Yàlla na suñu Borom tabaraka wa taala dëgëral lislaam, dëgëral jullit ñi, te toroxal kéefër ak bokkaale ak bokkaalekat yi. Yàlla na Yàlla yéwénal mbir yi mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. Yàlla na wàcce jàmm, Yàlla na wàcce ak dal ci yërmandeem. Ñi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa an yaqiina adaba annaar. Mu defal nu yiw ak xéewal ci àdduna, defal nu ko àllaaxira te musal nu ci safara. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.